Waaye dem sonn lu ne nga daj ko, ñëw fekk fi koo xam ni koo xam ni doo ko ñemee xool bu baax, da nga koy sàcc xool bi. Ndax benn jigéen ndeysaan dafa rafet, Yàlla may ko jëkkër bu doy waar, mu toog di xool jëkkër ji ba yàgg mu ne teqat di ree, xaq tey jëkkër ji di ko muy yéen looy ree? Mu ni ko dama xam ne ñun ñaar ñoom aljanna la ñuy jëm. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko ndax am na ñaari jikko ku ko Yàlla def ci yow aljanna nga jëm. Mu ni ko ban? Mu ni ko shakir ak sabir. Ku Yàlla xéewal nga sant ko, bu sant ya dakkul di nga dem aljanna, waaye ku Yàlla nattu it nga muñ ko, ah bu dakkul nga dem aljanna. Ñaar yooyu daje na ci mag yow, parce que yow Yàlla jox na la jigéen bu rafete ni man, yow kay ci sant nga dëkk. Mu ne ko waaye mayit Yàlla nattoon na ma góor gu mel ni yow, mayit ci muñ laa dëkk, kon fu ñu jaa dem aljanna. Waaye gis nga jigéen la muy rawe moroom ma nekkul ci maquillage. Jigéen la muy rawe moroom ma buy sangu du ko summi, te mooy yiw yiw yiw, jigéen ju yiw loolooy taar bu jëkk bi. Lu ca tegu nag baax na, waaw, lu ca tegu baax na, parce que itam am na ku solu ba mel ni maara day tali, te ñi xam jigéen buñ ko xoolee romb ko fa, ndax ñooñu la yonent bi tudde xadra ad dimn, di wax ni iyaakum wa xadra ad dimn, moytu leen jigéen bu mel ni gàncaxu sën. Gàncaxu sën foo ko fekk day rafet, waaye fa mu sax baaxul. Mu ne am na jigéen ñoo xam ne nag seen kaw moo rafet, waaye rek am na lu baaxul ca biir. Waaw, moo tax mu ne iyaakum wa xadra ad dimn. Moo tax ñuy laaj pourquoi les femmes charmantes, pourquoi les femmes charmantes épousent-elles toujours des hommes insignifiants? Ñu ne parce que les hommes sages n'épousent pas des femmes charmantes. Waaw, dañu ne lu tax jigéen ñi rafet la plupart duñu am seen jëkkër. Ñu ne dañuy topp seen taar ba ñu ne foye leen, mooy tax ñu baax ña bu ñu dikkee du ñu jël jigéen bu ñu foye, jigéen bu yiw rek la ñu soxla. Waaw, loolu tax léeg-léeg jigéen yu rafet yu bari du ñu am seen jëkkër, ndax dañuy topp seen taar ba ñu mujj leen caaxaane ba gor gu baax du ñeme dugg ci ñoom. Waaw waaw waaw. Waaye itam ba ca des wax na nay gi góor war. Léeg-léeg nga tooñ ko mu tooñ la, yonent bi nee na baax na. Wallaay wallaay. Waxuma leen fi dara lu alquran waxul wala yonent bi, pour wax leen ni leen nag ñoom ñoo xam luy jigéen. Waaye takk koo xam ni moo la ëpp at, ëpp la lu ne, bu la xoolee yéen ni bët yi rek nga sàngoo dara bi, kooku baaxul. Waaw waaw kooku baaxul. Benn góor daf ko daan def ndeysaan, kàngu alquran la, ay ndeysaan dafa tuuti rek jabar ji ko ëpp, waaye bu fontee jabar ji rek jàpp jabar ji jopp ko dóor ko dóor dóor ba ko def, ah yaa ngi dóor alquran de, ma ne ko ne alquran fayu. Waaye dafa am góor ñoo xam ni tabaarakallah man leen dafa yomb. Waaw, ndax ñoom itam seen fulla dafa demewul noonu. Moo tax yonent bi di wax ni jigéen ñi it nañu am fulla, bu ñu def góor gu ñu gis rek mu takk leen. Waaw, ñu ni ko ban góor nga bëgg ñu, mu ne bu ngeen gisee góor gu teey, góor gu yiw te ànd ak sago, góor goo xam ne bu àndeek yéen du leen toroxal, ah koo xam ni jikko ja baax na te diine ja mat na, nee na bu mu leen raw. Waaw, ñu ne ko ku mel nan? Mu ne koo xam ne xolam bii du ca génne lu ñaaw mukk, làmmiñam bii du ca tudd lu bon mukk, te nee na jigéen bu mu àndal ci teraanga lay ànd ak yow, nee na foo ko gis bu mu la raw. Waaw waaw, nee na moo tax góor nee na bu amul sax alal ju bari, Waaye nee na borom sago la te ku mën a téye njaboot la, nee na fu mu wut si jabar nañ ko may. Waaw, waaw, waaw. Moo tax yonent bi daan wax ni nag maa ngi leen di ñaan kenn ku ne balaa jël jigéen di ko jox góor na seet ki mu koy jox lan la. Am na ñoo xam ne ku leen jox jigéen toroxal nga jigéen ja. Ñu ni ko ban? Mu ni ku jël koo xam ni bis bu ne mu tooñ, moo tax ci kaso yi lay yendu, fa lay fanaan, ku ko may jigéen rey nga ko. Ni ko ak ban? Mu ni koo xam ni fu mu dox ci mbedd bi ñëpp ni cim kii say-say la. Nee na ku mel noonu ku ko may sa jigéen rey nga sa jigéen. Ñu ni ko ak ban? Mu ni koo xam ni buy takk tey ëllëg mu fase. Nee na ku ko may sa doom nee na tooñ nga ko. Ñu ni ko ak ban? Mu ni koo xam ni boo ko mayee sa doom ñu defe ne ku yiw la, bu ngoonee ñu romb ko ci mbedd yi muy tërëf, làmmiñ wi dem muy saaga ku ne. Nee na ku ko may sa doom nee na rey nga sa doom. Waaw, waaw. Moo tax xoolal même ba ci nit ñu baax ñi, parce que Seydina Al Hasan bi nga xam ne mooy doomu Seydina Ali ibn Abi Talib, Yàlla def ko xiiroon ci moom jigéen bu rafet bu mu gis takk la, waaye ñaari fan mu fase la. Moom Seydina Al Hasan, te kan mooy doomu Ali ibn Abi Talib? Waaw, ndaw su mu gis nga rafet mu ñëw takk la, te ndaw jigéen yëpp a ko bëggoon, waaye ku mu jël ñaari fan ak ñett bàyyi la dem jëli ñeneen. Ba mu ndeysaan benn bis mu ñëw ci benn góor di wut si benn doomam pour mu may ko. Naka la wax ba noppi ni ko xale bi daal la bëggoon. Góor gi ni ko gis nga, dama bëgg nga baal ma. Nga ma parce que dama la sopp, sopp goo xam ni parce que yow Fatima la jur te mooy doomu yonent bi, Ali Ibnu Abi Talib it mooy sa baay, te it ni ma la soppe laa soppe sama doom bu jigéen bi, te it bu ma la ko mayee ëllëg nga wàcc ko, li ma la soppe woon day dañ, te bëgguma sama cofeel di dañ ci yow. Kon nag ma bëgg rek nga bàyyil ma ko fi te dem seeti keneen, parce que it bëgguma dindi sama cofeel sama diggante ak yow, te bu ma la koy jox nga di ko bàyyi. Fulla la, fulla la. Moo tax dafa mujj Seydina Ali mu inquiété ko ba mu taxaw ca jàkka ja di xutba ni ku fa Xasan ñëwati ci yow di la ñaan jabar bul ko ko may, ndax ku mu jël wàcc ko. Benn góor jóg ni ko ñoo lànk, ku mu ñaanati ci ñun jabar ñoo may ko, parce que ñun it dafa am lu ñu bëgg, ndax xam nañ ni sëtu yonent bi la. Kon ku mu àndal donte benn waxtu la am lu mu fa bàyyi, te loola mën nañoo teral ba abadal abidin, ñu nit loolu jaral nañu ko. Amuloo morom mooy tabaarakallah, jërëjëf, wallaay jërëjëf, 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 jërëjëf. Moo tax yonent bi di wax ni kafa bil mar'i ayban an yudia man yaul. Nee na góor benn yeesul ci góor mu trompé njaboot ya mu yor. Waaw, te façon bu nekk nag mën naa am. Waaw, bis bu nekk mu am ci façon bu nekk. Waaw, damay gis góor ñoo xam ni waaw lu mat ñeenti soxnaa ngeeg ñoom, waaye bis bu ne nga gis leen ci ruq ñu dem ci doomu jaambur, buñ ko laajee mu ni benn jabar la am, te am na ñeent ba noppi, xanaa plafonné na. Moo tax nag yonent bi nee na ku nax njaboot ya nga yor, nee na boo léegi Yàlla dana ko jëflanteeg yow. Waaw, ndax benn góor pour wax la ne même li gën a tuuti sax Yàlla bëggul ku ci war ña nga nekkal. Ah, benn góor dafa ñëw fekk xale bu jigéen bu tuuti, nekk mag la moo xam ne xale bi mook taawam sax ñoo war a tolloo. Waaw, bejjaaw na, waaye mu dem wut fexe ba ñu tàndaral ko kawar gi mu ñuul, mu ñëw nag di bëgg ndaw si ba takk ko ba noppi. Benn bis rek ndaw si forcé ko ni ko fokk nga raxas sa kawar gi parce que dafa tilim. Dem raxas ko rek ndek yépp ruus ci suuf, mu weextal rek ndaw si nakk gañ-gañ rek wuti Seydina Omar ni ko kii daal li mu ma def mu waaw, mu ni ko ndekete kii mag doomam ma maase. Waaw, mu ñëw dem nax ma ni ma mook mën a tolloo te ndekete Seydina Omar woo ko ba mu ñëw ni ko mais lii jaru ko. Bu dee dafa am loo xam ni bu dee ci mbëggeel rek la, da nga koy laaj, bu ngeen mënee ànd ngeen ànd, bu ngeen mënulaa ànd nag mais nga bàyyi ko, waaye dem di ko naxee yeneen, kooku baaxul, kooku baaxul.
Waaye fekk na jigéen it dafa am lu ko jig. Waaw, boo ko joxee wala nga teg ko lu mu àttanu rek nga sonal ko. Ndax danga ci dégg sëñ Cheikh di nettali benn qissa ni dafa am benn waay boo xam ne benn xale bu jigéen bu rafet daf ko romb. Mu ni waaw, xale bi fu mu dëkk? Ñu ko pourtant sa doomu bàjjan la. Mu ni aha, waaw. Mu ni mais dama ko bëgg jabar. Ñu ni ko ah, boo bëggee. Mu ni dem leen ngeen waxal ma ko ni ko dama ko bëgg. Ñu ñëw ci ndaw si ni ko diw nee na doomu bàjjanam nga te duf la bëgg jabar, nee na nañu ñëw wax leen ko. Ndaw si nii bu ngeen demee ngeen laaj ko luy métier. Ñu ñëw ba ci moom ni ko ndaw si nee na luy sa métier. Mu xaqataay daanu ci fauteuil bi. Ñu ne ko lan la? Mu ni xaaral ma ñëw wax ko sama métier. Daal di jël benn papier, jël bindukaay, daal di cay bind ci arab pour wan ko ni ko sax waxul li muy faral di def, ni wan ko ni ko moom poète la, xam-xam rek la am. Bind ca wa min sairin ma xirfati qultu xirfati muqaraatu al abtali fi kulli mawtini ida uridat xaylun li xaylin raaytani amaama raili lxayli axmi xaqaiqi. Ni ko usabbiru nafsi xiina lam ara sabiran ala alami albiidi riqaaqi albawaridi. Daan ni ndaw si ni ko yow mi laaj sama métier, ma di la yëgal ni manuma laa wax sama bopp fii bala nga ma doon xam tey xare tàkk. Nee na keroog ba nga gis ma ma dañal sama fas, nee na di ak góor ñi ñuy daw di dellu gannaaw. Nee na may jël sama dënn di ko teg ci dënn góor yi di leen gëdd. Nee na ngay xool ni may jële sama jaasi ji di ko teg ci putu góor ñi di leen rendi. Nee na ngay xool ni sama fas wi dañale di jëqi suuf si. Nee na bu keroogee boo ma xoolee xam ni duma moroomu góor ñi. Ñu indi lettre bi jox ko ndaw si, mu la liir liir ba cag mu xaqataay. Ñu ni ko mu yéen lan la? Mu ni innahu asad yaxtaaju ila labua wa ana lastu bi labua innama ana imraa. Xoolal lool yaa kii di gaynde gu góor la, nday wut gaynde gu jigéen, man nag duma gaynde gu jigéen, jigéen la. C'est-à-dire moom itam wan ko ni ko moo ko dàq, waaye moom ndaw si rek wëlbati page bi ni ko walakinani abgi jawadan bi malihi kariman muhayyaahu kathira sadaiqi fatan mud kaana hammuhu xaddu xaridatin yuaniquhu fi lleyli fawqa annamariqi. Mu ni ko gis nga, xam nga kan laa soxla? Mu ni ko góor gu baax, góor goo xam ni liyaas ya mu def ci poche ba bu koy génne du ko wàññi. Mu ni ko ndaanaan boo xam ni bis bu ne sama fit du toog parce que xam na ne bu ma yéexee sama moroom nangu ko ci moom. Mu ni ko nag soxlawuma góor buy jël jaasi di ko teg ci put, waaye góor buy jël tuñ di ko teg ci lex la soxla. Waaw waaw waaw, waaye ku nekk ak la mu soxla, waaye ki soxla tuñ ci lex, yow boo bëggee jël jaasi tegal ko ci, soxlawul deret, deret. Kon daal yonent bi boog wax na ni muy góor muy jigéen, loo mën a tànn ci ñoom pour ànd ak ñoom, fexeel ba yiw jiitu ca ak jikko ju rafet boo xam ne doo ko jéppi du la jéppi. Mu ne nag bu loolu amee ba noppi nag ngeen war a ànd nag, léegi am na loo war a def. Li nga war a def lan la? Mooy li ngeen di tudde can ci. Waaw, kon nag wa aatu nisaa saduqatihinna nihlatan. Waaw, bu boobaa nag kuy jël jigéen fokk nga am loo fa bàyyi. Léegi nag nan ngeen tudde li ngeen fay bàyyi yéen? Du may gu jëkk ngeen ko tudde. Waaw, ah, ñu ne indil 60,000, ah, lii ñu def ko may gu jëkk gi, lii warugar ñu séddale ko, indil machine, indil montre, indil rajo bu ànd ak magnétophone sax léeg-léeg am ñu ne léeg-léeg indil ma frigo, indil téléviseur, lu ne nga laaj ko, laaj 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 laaj. Waaye yonent bi nee na min barakati al mar'a sur'atu tazwijiha wa sur'atu rahimiha wa yusru muhriha. Waaw, nee na jigéen ba ca gën a barkeel mooy jigéen bu gaaw a sëy.
Gaaw a am doom, jigéen boo xam ni bu ñu ko bëggee du laaj lu bari. Xamuloon ni may gu jëkk may gu dëkk ko gën, wallahi wallahi wallahi. Ndax ku la may may gu jëkk jëkk na, mais xabul xam lu muy mujje.
Te kat Seydi Moustapha ñett lu ñu bokk na ci kër.
Xam nga sax jigéen bu yiw mel na mu war a mel, ñu di la ko jox, kooku milliards yi ci àdduna sax jënd ko. Waaye itam comme góor day faral di def lu mu dépensé ci jigéen, bëgg a jël kilifteefam ci jigéen ja, xool ko ca alal jamu ca def. Moo tax da ngay fexe ba booy laaj góor nga laaj ko luy dëkk. Boo ko laajee lu jëkk tudd ko mujje, boo léegi mu foye la. Moo tax dinaa faral di wax ni boo nee sa jëkkër may ma frigidaire wala may ma congélateur, nee na yàq nga ko, parce que jigéen moo war a nekk congélateur ci jëkkëram. Xamuloo ne am na jigéen ñoo xam ni kàddu yu tedd ya ñuy wax seen jëkkër moo ko dàqal ndox mu sedd. Waaye am na it koy nekkal mu indi la ndox mu sedd nga góox ko te du mën a jàll ndax kàddu ya jiitu ci yow. Waaw, am na melokaan yoo xam ni ci jigéen ku ko nekkee ak sa jëkkër dootul tala xool téléviseur, parce que yaa koy dàqal téléviseur. Waaye bari na ku seetaan téléviseur te soxlawu ko, ndax xam ne buy fay jabar ji commencé. Waaw waaw, ko defee mu seetaan seetaan lu mu bëgg seetaan, lu mu bëggul seetaan. Waaw waaw, wala ñu ci bari léeg-léeg ñu war a teel a tëdd sax, waaye du ñu bëgg a teel a tëdd ndax xam ne bu làmp bi fay ñuy dégg seen pàqu maam. Waaw waaw, moo tax dinañ naafila naafila lu ne dañ ko def donte gëmuñu ko. Waaw waaw waaw, léeg-léeg nga jékki-jékki yër yër lu seet ba xam ndax nelaw na, waaw, di yoot pour bëgg a tëdd ndax ragal nga ni bu yeewu ngay dem laaxir. Waaw, waaye moo tax nag àndu góor ak jigéen gannaaw bu farata yu weesoo, àndu yiw rek moo ca baax. Moo tax yonent bi ni wa ashiruhunna bil maaruf, na ngeen ànd ak jigéen ñi àndin ba gën a rafet, te moo di fa imsaakum bi maaruf aw tasrixum bi ihsaan. Àndaleeg ndaw si yiw, luy teraanga nga defal ko, wala mënoo ko bu ko fi bàyyi di ko sonal, bàyyi ko mu ñibbi ci ay bokkam. Waaw waaw waaw, moo tax mu ni jigéen waxuñu la nga protéger ko ci lu ñaaw wala lu koy gaañ, mais dañu li na dañ la ni fexeel ba njëkk mën a tolérer yu metti yi mu lay def. Foofu nga war a commencer bala nga koy jéem a protéger ci leneen lu koy gaañ. Waaye bu dee bu dara ñëwee bëgg ko gaañ nga protéger ko, te lu mu la wax yow it doo ko mën a digérer, mais du sotti. Waaw, da nga koy mën a nag nangul yamoo àndal yépp, bu ko defee ngeen mën a ànd ci sutura, noonu moo gën. Waaw, parce que li ma leen wax sànq ni loo bañal jigéen, jigéen def na ko ku la ëpp te teewul mu nangu ko. Xamuloo ni yonent bi amul kenn koo ko gën a sonn ci ay soxnaam. Waaw, dañ daan xëy rek léeg-léeg nit daan na dem ba wax ak yonent bi ba poñe ko ci jigéen ñi. Nga ciy gis ci soxnaam yi koo xam ne day jékki-jékki di wax ak moom ba bëmax ko. Waaw, am na ci benn jigéen bu ko mas a def wax ak moom ba bëmax ko, fekk yaayam a ngi taxaw moom ndaw si, mais ndaw yaay ji def ko talaata. Yonent bi ni ko ah bàyyi ko, dinañ def lu ëpp lii sax, léeg-léeg ñu def lu ëpp bëmax ma, waaye nag foog ma muñ ko parce que mag looloo ànd. Ah waaw waaw, moo tax benn bi Seydina Umar jabar ji def ko xas. Mu ni ko man ngay xas? Mu ni ko waaw, loo ciy bañ, dangaa gëñ na yonent bi. Mu ni ko gënuma ko. Waaw, mu ni ko du bis bu ne ay jabaram xas ko. Mu ni ko yan jabaram? Mu ni ko sa doom Xafsa, yaa ko jur, waaye bis bu ne li jigéen ñëpp di def yonent bi moom la sa doom di def yonent bi, kon yow it foog sa jabar def la ko rek. Mu daal di sol dàll yi wuti kër yonent bi, woo Xafsa ni ko da ngay xas yonent bi. Mu xool bët yu lewet, mu ni ko la yow da ngay xaru. Mun ko bàddu Sayyidatuna Aïcha ngay xool bët ba tax nga bëgg a wujjeeg moom ci lool, bokk leen li mu sañ yow sañuloo ko.
Kii bis boo ko manqué respect di nga al ko alagaale ñi nga am. Kon nag bay boo nga xam ki nga amal affaire. Waaye loolu lu am solo la. Am na koo xam ne la mu ñeme yow boo ko bëggee ñeme rek àdduna tukki sa kaw, ndax bokku leen. Waaw, ndax bokku leen. Waaw, waaw. Moo tax bis bu ne ndeysaan daf daan wax Sayyidatna Aïcha moom yonent bi ni ko boo kontaanee dinaa ko xam, mais boo meree dinaa ko xam. Sayyidatna Aïcha ni ko noo koy xamee? Mu ne ko gis nga bis boo kontaanee booy giñ da nga naan fa wa rabbi Muhammadin, maanaam buy wax day ci Yàlla lay giñ, mais day tuddaale yonent bi ni fa wa rabbi Muhammadin. Waaye bis bu meree yonent bi du tudd yonent bi, danaan fa wa rabbi Ibrahim. Waaw, waaw, du tudd yonent bi, yonent Yàlla Ibrahim lay tudd pour wan ne dafa mere yonent bi. Waaw, waaw. Waaye yonent bi nee na ku ko bañ doo dem. Nee na moo tax jigéen ku ko yor nee na foog nga kaf ak moom, nee na foog nga tooñ ko tuuti ndax ngeen mën a miinante. Waaye ñaan ñu nekk ci kër te ku ñëw kenn ku ne ni foññ, mais kooku baaxul, kooku baaxul. Waaw. Moo tax daf daan dem ba mujj gi sax daf daan rawanteeg ñoom Sayyidatna Aïcha ndeysaan, kaay leen ñu course, moom yonent bi daal di commencé ñu daal di daw daw, léeg-léeg ndeysaan mu raw leen, waaye léeg-léeg sax mu bàyyi bàyyi lu pour ñu raw ko. Mu ne waaw tey yéen a ma raw, ndax bëgg rek lu rafet. Waaw, waaw, tey lu ngeen bëgg ñun, waaye tey ñun dañu sonn, waaye dañu bëggoon lu ñu distraire. Mu ne xaaral dem invité benn orchestre, moom yonent bi laa wax de, invité orchestre mu jógee ca Habash muy Abyssinie, ñu ñëw defal ko concert. Booba temps comme jigéen ñi sax du ñu bëgg di génn noonu, moom daf daan tungoom Sayyidatna Aïcha pour mu yéeg ci mur bi pour mën a xool concert bi. Xoolal loolu, te am na góor ñoo xam ne bu leen jigéen ne woon kaay àjjil ma gis, ñu ne ko xanaa dangaa dof, waaw mën ngay àjjiloo. Waaw, te moom yonent bi di dem bay tungoom jabaram. Ah, moo tax tiitaru baaxul, tiitaru baaxul. Xam nga ni jigéen ku ko jox yenn yiw yi rek yow it moom ko. Waaw, waaw, ndax dañ ne loo nekkul jaamam du nekk sa jaam. Waaw, waaw. Te yonent bi di wax ni ki gën ci yéen mooy ki gën a rafet jikko, te mooy ki gën a ñeewante ay njabootam, du leen sonal mukk. Waaw, moo tax Ibnu Abbas daan ko wax nan inni la atazayyanu limraati kama tatazayyanu lii. Nee na man ni sama jabar di sañsee pour man, mu wóor ma ni maa ko tax a sañse, ma it noonu lay sañsee pour moom, parce que dañu war kenn ku ne di sañse pour neexal sa morom. Ah, waaye am na góor ñoo xam ne ñoom mara day tali, waaye nag yenn jigéen ñi it ñoo koy def seen bopp rek la ñuy toppatoo. Waaw, dinañ fex daal ba sol lu rafet, léeg-léeg seen jëkkër moom di génn benn bouton ba dagg, duñ ko seet. Léeg-léeg aussi nañu génnee woon mbubu yee ci biir valise ba kenn du ko repassé, plier ni ca ñàcc ñàcc ci kaw. Ah, moom itam talu ko. Wala léeg-léeg basin bi am fu teppeeku mu ànd ak moom di xërëb xërëb bi. Te pourtant ni nga war a toppatoo sa col nga war a toppatoo bosam, ndax mooy tax bu ëllëg du jéem a xool keneen, ndax yow doy nga ko. Waaw, waaw. Waaye am na jigéen yoo xam ni nag dañoo xaw a metti. Yonent bi moo tax ñoom la daan wax naan moytu leen ma. Ñu ni ko ñan? Mu ne al musayyibaati qabla shayb. Mu ni jigéen ñi nga xam ne balaa sa bejjaaw a jot ñu bejjaaw loola, ndax dinañ la teg ba nga dem laaxira. Waaw. Ñu ni ko mooy kan? Mu ni ki nga xam ni in daxalta alayha sabbatka wa in xibta anha xaanatka. Nee na mooy jigéen bi nga xam ne nee na boo dugg see ci kër gi dootoo am jàmm, nee na dina la xas ba nga ràpp, te nee na boo jógee ca kër ga it mu wutal fa keneen. Nee na jigéen bu mel nii nee na ku ko topp nee na balaa sa bejjaaw a jot di nga bejjaaw. Waaw, waaw. Moo tax mu daan wax ni nag laa yaflixu qawmun tamlikuhum raa. Nee na góor goo gis jigéen di jàpp ci nosam lu ne mu def la ko, bis dana ko def loo musiba. Waaw. Moo tax nag fexeel ba am ku yiw koo xam ni lu mu lay def loo dina xam ndax yell na wala yellul. Waaw. Moo tax Luqmaan daan wax doom ci nan ko yaa bunayya ittaqi shiraara nisa, waaye nag wa kun ala xiyaarihinna bil xadr. Nan ko doom, moytul ma jigéen bu ñu yarul, jigéen bu ñu yar sax xamal fooy yem ak moom. Waaw, waaw, ndax du koo gis rek dugal sa bopp ci moom. Waaw. Waaye jigéen dafa am lu ko Yàlla may. Waaw, ñu ngi ciy joxe benn exemple ci benn jigéen ci yonent Yàlla Yuusuf. Xam nga yonent Yàlla Yuusuf ñëpp d'accord nañ ne ci kaw suuf moo ci dàqoon, ba tax ni jigéen ñi mënuñu ko woon supporter ndax rek bëgg ko. Ba Yàlla dogal sa mère adoptive mu di Imraatul Aziz, ah, nga xam ni moo doonoon jabaru buur ba ñu indi Yuusufa may ko buur.
Dem na ci biir li Yuusufay nekk nekk xale, mënatu ko supporter. Cofeelam ci moom di ko pousser, di ko pousser, muy seet fu muy jaar xale bi, ba benn bis Yuusufa dugg ci biir kër néeg bi rek, mu tëj buntu néeg bi. Di ko wax: "Hayta lak, hayta lak." Mooy li tubaab di wax naan "Je suis à toi." Mangoog, j'ai envie de toi. Waaw, xale bu tuuti boo xam ni kat doomam la tolloon, ndeysaan. Waaye ndeysaan, ndeke cofeel kaa metti, mënatu ko muñ. Xale bi di ko xool, moom itam gëmewul yëf yi, ndax dafa jaaxle. Ndaw si wut si ko, mu daw jëm nale, mu jaar nale, mu jaar fële, ñuy wër wër loo. Waaw, waaw, ndeysaan. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbihi. Chet, gis nga xel mu rafet rekk am ak xel mu ñaaw. Ñi seen xel bon te ñu bëgg a yàq deru Yusuf, dañu ne laqad hammat bihi. Ndaw sa yàkkamti woon naa jot ci Yusufa ba faj aajoom, waaye Yusufa it hamma biha, moom it yabu ca namm ca. Waaw, ñooñu ñi bëgg a yàq der. Am ñu ni déedéet, wala qad hammat bihi, ndaw sa yitte woon naa jàpp Yusuf, wa hamma biha, moom it mu rit yitte woo raw ndaw si, ndax bëggul mu jàpp ko di ko def loo bêtise. Waaw, lawla an raa burhana rabbihi. Bu Yàlla intervenirul woon rek ñu taqal Yusuf. Intervention bi mooy lan? Fi mu koy dàq ba muy mu Yusufa di génn ci porte bi pour daw, fi muy téye chemise bi rek jëkkër ji yegsi. Xoolal ma lu mel noonu ci xelu jigéen mu bari pexe. Buur ni waa lii lan la? Mu ni ko ah, boo ci yemul woon di bu ma la ko waxee doo ko gëm. Mu ni ko ah, mu ni ko gis nga kii de, nga xam ni man maa la ko ñaan ba nga def ko sama doom, ma yor ko di ko toppatoo ci kër gi, amul lu muy def lu dul di ma sàkku. Mais Yusufa bëgg a dof, ndax ku koy layil? Moo ma fa nekkoon ak ndaw si ak Yàlla, mais ku koy layil? Waaye fekk ne ndekete Yàlla ngi taxaw moom itam. Fi buur bi bëggee jaaxle ba xam nu muy attee affaire bi rek, benn aide de camp, te li ci gën a neex mooy aide de camp bi cousin wu ndaw si la, kon goro buur bi la. Moo ni buur bi bu ci gaawantu tey ci. Mu ni ko ah, mu ni ko seetal affaire bi. Mu ni ko amee lu ma fekkee woon nan laa koy seete? Mu ni ko nañu seet fan la mbubb bi froissé. Bu fekkee ni ci kanam la froissé, ñu xam ni moom ndaw si moom la Yusufa doon jéem a sàkku, wut si ko mu poñe ko ci kanam. Moo tax foofu kon poñe bi ci kanam lay féete. Bu dee ci gannaaw la féete nag, nga xam ni ndaw si moo doon wut Yusufa muy daw, mu jàppe ko gannaaw. Ñu xool yëf yi rek mu féete gannaaw. Buur rus, daat ni ko Yusuf, a'rid an hada, fàtti ko, fàtti ko. Daat ni ndaw si wastaghfiri li dambik, ni ko xam nga li nga def ñaaw na, waaye nag baalul Yàlla, parce que li nga def kenn du ko def. Muy bëgg a rey boppam nag, ni parce que ñaari gàcce am na. Bu njëkk bi mooy li mu bëggoon a faj, faju ko. Bu ñaareel bi mooy jëkkëram yem ci, léegi ñëpp xam nañu ni léegi tor bi ci moom la. Mu faf toog rek, ndekete jigéen ñi ci dëkk ba yëpp commencé nañ: ah, moo yëg ngeen li xew. Ah, grand place ba kay, ku ne kay leen, kay leen, ñu ne la ñu ne ah, soxna si, soxna si de da doon déconné. Waaw, waaw, ñu ne déconné, ñu ne ah, moo xale bu tuuti moom daal, xale bi yóbbu furu faram. Waaw, waaw, waaw. Yaa loolu nan la demee? Mu ni moom daal ndekete dafa dem di jéem a sàkku xale bi. Ñu ni mooy yéen, mag mu day ni moom, ah, lii nag di dëgg-dëgg ñaaw na nag. Ah, moom daal nag xam nga jigéen ñaa, ndeysaan. Ndeysaan nag mu metti ko ndax ñëpp amee nañ ko. Mu ni xaar leen rek, tey ñu xam ndax man la wala am na lu xew. Moom itam daal di jékki-jékki rek ni dafay organiser benn réception. Daal di jigéen ña ko doon sow ñëpp di ko jëw, mu ni dama bëgg ngeen ñëw dimbale ma, dafa am gan ñuy ñëw, ñu war a def benn réception, ma bëgg ngeen jàppale ma ci liggéey beeg togg beeg yooyu. Ñu ne ko ah, du problème. Ñoom itam def ko occasion pour bu ñu dikkee rek mën a waxtaanee yëf yi ak seet fu ñu koy jaar. Ndekete moom itam dafa piège la.
Naka la leen bàyyi ba ñu ñëw, mu bàyyi leen ci biir cuisine bi, génn génn yi ñu war a defar, yi ñu war a xolleek, ñii ñu ngi leen jox fruits yi, ñi ñu ñoon leen jox légumes yi, ñi ngay defar ganaar yi, kenn ku ne yaa ngi defar. Mu dem habillé la ko Yuusuf ba mu mel ni mara daytal, nga xam ni ku ko xool da ngay jàmm. Defar ko ba mu jeex rek, ni ko kay ma yónni la, wax ko benn kii bu rek, ni ko kay jaar ni nga dem ubbi porte bi fii jigéen ñi féetewoo. Yuusuf ni telli rek, jigéen ñi kenn ku ne ñi doon soode, ku ne affolé ba ndekete la nga doon xolli wadd na ba nga mujj di lelli sa loxo te yëguloo ko. Kenn ku ne dafa mujj ni nii rek xool ni ko deret jàngi fees dell. Mais xamuloo ni philosophie bi du loolu. Ñu bare ngi firi alquran mais dégguñu ko. Dafa am lu yàllay jàngale ci affaire éducation sexuelle. Dafay wane ni passion bu ëpp dana déclencher règle te temps du jot. Passion boobu nag jàpp jigéen ñi moo déclencher seen règle. Yàlla bëgg leen a suturaal pour bañ ñu xam ni règle bi la, mu fexe ñu dagg seen loxo pour ñaari sang yi jaasoo. Xoolal boobu philosophie, bañ rek seen sutura xaw yi ko, ndax seen règle déclenché na ñoom ñëpp. Ndax excès de passion dana déclencher règle, excès de peur aussi la même chose. Waaw, jigéen bu bëggee bu mu ëpp léeg-léeg dana déclencher, parce que question de température la. Moo tax jàng lu ne baax na, te lépp ci alquran lañ koy jànge. Waaw, moo tax tubaab yi dinañu faral di def comme affaire température la. Moo tax jigéen la plupart bu pleine lune amee rek, la plupart fu mu jaar règle am déclenché. Maanaam bu weer wi demee ba met badar ba weex tàll, li ci ëpp période boobu jigéen dinay indisposé, parce que influence champ magnétique bi mooy jàpp jigéen bi ba jox ci ko boobu température. Moo tax léeg-léeg tubaab yi bu ñu bëggee ànd ak seen jabar te bëgg mu nekk moment de fécondation, ovule bi war a tase ak sperme bi, dañuy fexe ba taal benn lampe de 40 mètres jox ko distance de 15 mètres. Buñ ko joxee rek moo am. Fekkee ni nag koo xam ni ku irrégulière la, mu ngi commencé ci 15e jour bi jëm 18e jour wala ba 19e jour, moment boobu la. Bu fekkee ni nag moment boobu àndu fi ak góor, ovule bi moom déclenché jóge ci ovaire bi, moo xam ovaire droite wala ovaire gauche. Ci Yàlla mooy yéeme, la ilaha illallah. Nga xool mu déclenché. Moo tax ñu ne góor ak jigéen kenn ku ne sa cosaan nga nuru, parce que ovule bu génne ci biir ovaire bi dafay dox ndànk tey, 3 millimètres par 24 heures lay franchir, ànd rek ak sagom moom ovule bi di xaar nag ku ko mat jëkkër pour mu épouser ko. Nga gis ne góor ña daw di ko jëkkante si mooy sperme yi. Sperme yi ay sax yu ndaw la yoo xam ni ci ndox mi góor di génne, ñu di ko tudde almani yi. Millimètre cube bu ne 4 millions sperme moo ciy nekk, 4 millions ci ay sax yu ndaw yooyu yoo xam ni bëtu kese du ko gis, fokk microscope nga koy xoolee. Te la ñuy bari bari bari, benn ci épouser ovule bi moo koy fécondé. Moo tax ñu ne góor it cosaanam la nuru, parce que sperme yi bu jógee ca góor gi ñëpp dañuy njëkkantu pour ku ciy jël ovule bi. Waaye genn wàll gi li ci ëpp sax day dee ci yoon bi. Lu tax? Ñi changement de climat moo leen di rey, parce que deret ji ñu jóge ñoom sperme yi, deret ji dafa tàng, te bu ñu duggee ci biir jigéen bi, jaar ci vagin bi, ñëw ci utérus bi, utérus bi comme chambre bu ñu climatisé la. Changement de climat boobu mooy rey yenn yi. Ñenn ñi liquide yi nekk ci biir utérus bi dafa mel ni ay genre karo karo yu ratax, moo tax buñ ciy ñëw rek glissé, paralysé, dootuñu mën a dem. Ñenn ñi bu ñu dikkee, globule blanc yi ak globule rouge yi ñoo leen naan dand di xeex ak ñoom ba rey ca la ci ëpp ci ñoom, dootuñu mën a dem. Ñi ca am doole rek ñooy résister, Gaaw jaar la utérus bi, jaar ci biir trompe bi rek, dem di seeti ovule bi. Rek moom ma nga taxaw fa mu taxaw rek di xaar ku gën a jar. Waaw, bu ñëwee nag ba mu seet bi mu tànn, mu dugg ci moom nag rek, nga xool jigéen ji commencé soppiku. Yépp nag daf koy yëg ci yaramam ak lu nekkam. Waaw, te yooyu góor ñi duñ ko jàng, ñu ci bari boog duñ ko jàng. Waaw, dañuy nekkee seen jigéen rek moom bàyyi ko noonu di ko, duñ ko surveiller. Bu tolloo ci yu mel noonu dañ koy seetaan. Ah, te fekk na fu mel noonu moo gën a doy war ci àdduna bi, lu mat a bàyyi xel la. Parce que yonent bi daf ciy wax ni ku ca toll nee na da nga koy waajal li ngay waajale julli, parce que nee na jur doom simple. Kon nag war na boo koy def nga war a mën a communiquer ak Yàlla ndax mu bokk ca yëf ya. Waaw, bokk ca yëf ya. Nee na bu ko defee la yonent bi jëkk ñaan mooy nee na képp kuy am rapport ak sa soxna, nee na bu leen def yëfu rab. Waaw, nee na rabay def fu mu fekk rek jigéenam ameek moom bu rapport foofa. Nee na nit nag dafa war a tedd, léppam da ko war a wàcc, dafa war a sell. Ñaareel bi, bëggul sax bu ñuy ànd ñoom ñaar kenn ku ne xool sa yaramu moroom ba mu jeex, war nañ ko rus. Xoolal loolu, ndax Sayyidatna Aïcha moo ko daan wax, xoolal yonent bi ni mu day ci nit ñi, te vie privée am sax dañ koy jàngale. Sayyidatna Aïcha naan falam yara lii walam ara lahu. Nee na yonent bi masuma xool ci moom dara lu ñaaw, mais moom it masula xool dara ci man ñaaw, man ci ñu ñaaw, ndax rek respectante. Pour wane ni summeeku ba jeex yàgg sa jabar xaram na, rafetul, parce que boobu raba ko moom. Ñu ne ko ak ban? Mu ni ba ci position yi, parce que am na position yoo xam ne rab rek ko war a def ak jigéenam, mais nit dafa tedd, léppam dafa war a yiw. Waaw, na déglu leen ko, du lu ñuy ree de, parce que discipline la. Waaw, parce que bari na koo xam ni la nga sonal sa jabar wala problème yi nga am yépp ci yu mel noonu lay jógee. Waaw, parce que waaw, bu ko defee nee na boo àndee, nee na la nga war a jëkk a def mooy ñaan Yàlla sa borom fi ngay àndeek ndaw si, ni ko: Yàlla, maa ngi ànd ak moom, waaye maa ngi lay ñaan bu ci njaboot naree juddu ci ànd bi may ànd ak moom, Yàlla na nga ma dimbale ba seytaane du ci rax di ma yàqal li may am. Nee na boobu nga war a jëkk a ñaan. Mais boo ko ñaanee nag ba ànd ak moom ba yëg ni am na luy bëgg a wàcc, nee na nga ne: alhamdulillahi alladi xalaqa min almaai bashara. Maa ngi sant buur bi nga xam ni mooy fekk ndox rek mu fexe ba def ci nit. Kon nag maa ngi koy ñaan sama ndox mii may wàcce, Yàlla na ko barkeel ba lu baax génn ci. Ah, loolu moo taxoon mag ñi di ñu gën di am doom yu baax. Mais yow da ngay ñëw rek defani matériel nga amal affaire. Waaw. Yonent bi it nee na boo soxlaa sa jabar dee ko waajal, waaye nee na jóge fa la yow it ak sa désir rek ñëw ni ko ay ca. Nee na du noonu. Waaw, non, parce que dañ koy xeeb, mais yu am solo la, parce que jigéen du lu ñàkk fayda. Waaw, du lu ñàkk fayda. Yonent bi mooy wax yépp, benn bu ci ne xadis la, mu ngi nii. Waaw, nee na dafa war nga waajal ko, parce que gis nga, waxuma la condition mentale wala condition intellectuelle wala condition même spirituelle, mais gis nga jigéen buy ànd ak jëkkëram, bu dee moment de fécondation, même lekk gi mu mujj a lekk sax day influencer ci doom bi. Moo tax bari na ko sa doom judd ñu naan malformation lu ne, ñu naan dafa am lu ko jigéen di, mais fekk na ca rek njalbeen ga la, ndax ànd ga moo jaarul ca yoon ba mu war a jaar. Waaw, booleeg surtout jamono bii léegi, parce que góor ñi dañu sonal jigéen ñi. Ah, at mu nekk nga ngénte. Ah, jigéen ñi sonn nañu, ëmb nañu, ëmb ba fi mu ne ni seen biir yaatanatul lu bari. Ah non, déglu leen li ma la wax, du lu ñuy ree. Ah bon, ba ca des moo di doom yi dajaloo ci seen kaw, ñoom la ñuy bëgg a rey ak coow, mais bay bi moom du xam lu xew. Ah, moom muy bëgg a dem laaxira. Yàlla nag ni du noonu, il faut tanzimu nas la am. Limitation des naissances baaxul, mais il faut organisation de la naissance. Waaw, nit war na fexe ba bu amee doom, au minimum balaa amaat beneen, au minimum na am 3 ans, na am 3 ans.
Waaye at mu jot am na ñoo xam ne léeg-léeg seen jabar ci nef la dëkk, mais kii baaxul, kooku baaxul, dafay gaañ jigéen. Waaw, parce que fi doom ji tëdd moo tax bu yàggee dafay dem ba mujj gi toujours bi dootul àttanati doom. Waaw, jigéen ñi itam mujj gi itam léegi ñu bëgg ci wut pexe, ñoom it ñee ngay wut ay façon contraception bu nekk, ñee ngay jël ay pilule, ñoom itam duñu contrôlé wu lu ci ëpp, parce que y a des moments yoo xam ni ku jël pilule tukkal àdduna. Parce que am na film bu ñu fi dawal ca jamono yële passé, xaw ma ku ko seetaan ci yéen, ah waaw, Le monstre est vivant. Le monstre est vivant, film la, daw na ci salle cinéma yi fi, ñëpp defe ni ay caaxaan la, mais c'est réel. Li ko def mooy ndaw si dafa concevoir ba noppi dem jël pilule. Pilule bi defar na complètement fœtus bi mu nekk monstre. Naka la dem ba war a accoucher, ñuy génne kii rek, ndekete doom newu fa, lu kenn xamula fa ne, mu génn rey accoucheur yi ak ña ca des. Boo demee ci La maternité, benn livre la, boo ko liiree dana la wax phénomène bi. Waaw, dina la wax phénomène bi pour wax la ne la bari na yu ñuy def te duñ ko contrôler. Ndax surtout léegi, bon, xale bu jigéen day am benn xaritam rek ci hôpital bi, mu naan ko jël comprimé sangam wala nangam baax na, moom du xam sax li muy def ndax am na solo wala amul solo, ba mu xëy gaañ ko. Ba mu xëy gaañ ko. Ba tax na yooyu yëpp jàng ko baax na. Yonent bi nag ni foofu ngay commencé ñaan Yàlla. Waaw, nee na sax, mais ñoom ni ñuy concevoir de mbir bokkul ak nit ñuy concevoir, parce que yonent bi nee na jàddiwul sax nga ànd ak sa jabar ba noppi rek tëdd ak moom noonu continuer jëm suba, xaram na. Parce que fanaanoog janaaba, ne na nit dafa sell ba bu ko Yàlla dafa bëgg bu ko xoolee muy nelaw moo xam ni fi mu tëdd sax laab na. Moo tax ñu bëgg boo àndeek sa jabar bala ngay nelaw nga dem sangu. Yonent bi neen nag boo demee ba xëy na amuloo occasion mën a sangu boog, bu lu mu bon bon nga dem jàpp, donte yaa ngi janaaba may jàppal soog a tëdd, parce que moo gën a yiw, ndax Yàlla bu la xoolee xam ne jaamam bii laab na. Yooyu yëpp mu di la ko jàngal, bu ko defee ngay xam fu ndaw si toll, fu mu toll, di ko seet waxtu par waxtu. Waaw, waxtu par waxtu, parce que jigéen grossesse am cette période de 40 jours la. Cette période de 40 jours, 7 fois 40, hein, 280, 280 jours. Ñaata weer la? 9 mois et 10 jours. Kooku mooy grossesse bi normal, 9 mois et 10 jours. Moo tax gis nga looloo tax bu nit faatoo ñu di ko jàngal 40 guddi, parce que li defar nit yépp par 40 guddi la daan doon. Waaw, Yàlla nag di ko tudd. Waaw, xalaqakum min sulalatin min tin, waaw, thumma jaalnaahu fi qararin makin, fa xalaqna nutfata alaqatan, fa xalaqna al alaqata mudgatan, fa xalaqna al mudgata idaman, fa kasawna al idama laxman, thumma ansha'naahu xalqan axar. Moo tax fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Waaw, Yàlla nee na muy liggéey la muy liggéey rek ci biir fœtus bi commencé. Te li gën yéeme mooy doomu aadama buy sosu ci biiru yaayam, fœtus bi mënoo koo xàmmeek fœtus yu yeneen rab yi ci des bu ñuy judd. Buñ la wanoon tey jii fœtus boo xam ne jën la wala muy petax wala muy ay mbonaat, seen fœtus ñu wan la bu jigéen bu nit, buñ leen wanee ñoom ñaar doo leen mën a ràññeetle. Moo tax Yàlla di wax naan summa ansha'naahu xalqan axar. Boo eggee ci juróom ñaareelu période bi nag, ba yàpp yeeg yëpp dugg, ba ñu muur derbeeg yooyu, Yàlla nee na ci lay soog a décider nag lan laa koy def. Summa ansha'naahu nag xalqan axar. Moo tax nag juróom-ñaari période yooyu, bu nit faatoo ci 40e jour bi la élément yi ko composé woon yëpp di dellu fa ñu jóge woon. Moo tax ñu koy jàngal 40 guddi, parce que séparation totale bu roox beeg yaram bi ci guddi googu la yam. Waaw, bu ko defee jàng ko, xam jigéen bi bu ëmbee yi ko war a jariñ, liggéey yi ko war a jariñ ak yi koy gaañ, yooyu yëpp nga xam ko, xam kañ la war a sonn ak kañ la war a noppalu, bañ ko bàyyee xale yi léeg-léeg ñu di ko soow di ko sonal, parce que yooyu yëpp daf koy traumatiser, yëpp nga di ko natt. Waaw, parce que dafay influencer ba ci doom bi mu yor. Waaw, am na ñoo xam ne bu seen jabar ëmbee dañ koy sax daw, ah, te jàddiwul. Nee na yonent bi nee na léeg-léeg sax nga ñëw tiim biir bi, raay ko raay ko, naan ko fu mu toll, muy ree naan la fii la toll sax, ree ja nee na bu ko ca xeeb, Yàlla mën na caa jaarale yow mu nekk leneen. Waaw, Yooyu yëpp yonent bee koy wax. Ba tax na kon dimbale jigéen ñi, coono yi ñuy nekk nga di leen ci jàppale ba duñ ko yëg. Waaw, parce que nee nañu ku xamul dara sax war a bàyyi xel ñaar: un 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 ak uwe. Waaw, un ak uwe nee na war naa jar sax loo amul woon nga jëm ko wuti. Waaw, ndax ndey ji nga nekkal mu xëy xëy ëmb, sonn ba bëgg de nekk ci un un, sama fii day metti, un un, ba xëy la mu ëmboon mu sonal ko, mu génn moom it ni uwee. Ñaari un jeeg uwee ji am na lum la war a bàyyiloo xel. Waaw. Ba tax na nag yonent bi nee na nag boo ca nekkee moom nag ba Yàlla may ko boppam nag, waaye may ga boppam itam am na ci lu médecin yi war a bàyyi xel, parce que jigéen dafay nekk en travail, ñu ñëw, bu dee médecin accoucheur bi lay doon wala yu kenn xamul wala infirmière, ñëw daal di commencer préparer ay injection, nañ ko defal piqûre sangam pour que mu commencer travail, parce que normalement waxtu sangam war naa jur. Waaye yow li nga xam rek nga xam, waa doom ji ka ko doon defar kooku beneen médecin la, te moom it mu nga ak ay infirmière am, ñoom itam ay heure la leen jox, fii heure ba jotul xale bi du ni put. Kon yow it boo fi yàkkamtee ndaw si ni na génn, moo tax ñu bari di sonal jigéen ñi. Waaw, d'accord, mën nga nag sabab lu, waaye bul wut nag waxtu naan normalement balaa waxtu sàngam war naa génn, parce que am na keneen koo xam ne ordre am moo am solo. Waaw, moo tax nag nee na bu jigéen doom ji juddoo nag, ah, foog ñu teral doom ji. Waaye teral doom itam waxul ñun niñ koy defee ci jamono, te mooy ngénte loo xam ni du Njaay Roos a ngi rëkk fii, Youssou Ndour a ngay pëccax pëccax yi fële. Waaw, parce que ngénte li ñi ñëw daje so ñi daje si, ñii ni dañuy laaj si yeeli maam, ñii ni dañuy laaj si wang-wang. Yàlla nee na yeeli maam yeeg wang-wang bi yëpp moom moo ko moom. Mu ngëb dërëm ba kontaan, ñaa sama jëkkër ma nag la bëgg, moom moo may teg ka ca des ca suba ga, jëlaat beneen dërëm jox kooku ne ko benn dërëm bi rek laa yoroon, kon nag yaa ma gënal samay jabar, ma jox la ko. Le lendemain aussi moom moomee ci ñetteel bi def la même chose, ñeenteelu fan ba moom moomee ci ñeenteel bi def la même chose, ba benn bés nag jabar yëpp daje ci kanamam nag. Xarit bi ni ko waaw, waa sa jabar yi nag sa diggante ak Yàlla ku la ci gënal? Mu ne ka ma joxoon dërëm ba. Xam nga léegi kenn ku ne day defe ni moom la, ndax kenn ku ne jox na la dërëm, nee na nag benn la. Waaw, nga defe ne nag yow rek la, jeex na. Kenn ku ne jàpp na ni moom moo gën, ah, moom mu génn ci. Waaw, waaye fekk na astuce la aussi. Waaw, astuce la. Waaye Yàlla dafa bëgg ko am ay jabar, looy defal kii nga defal ko ki ci des. Waaye am na lu ñaaw yor soxna, ñépp nga indi leen ci kër, bés bu ne lu baax rek nga dem jënd am koo ko jox, bàyyi ka ca des. Wala yor say doom ci sa biiri jabar, ah, bis bu ne lu baax boo koy jëndal, jëndal doomu ci bàyyi doomu ka ca des. Yooyu day tas kër. Te Yàlla joxe na ci exemple ci xisatu Yusuf ba tey, parce que la tax ñu fexeel Yusufa, yonent Yàlla Yusufa, ba sànk ko, loolu la. Parce que doom bu bàyyi dañu toog ba caag gis ni ni ko seen papa bëgge bëggewu leen ko, ñu ne kon nag comme loolu lañ ko sàkkal pexe. La Yusufu wa axuhu ahabbu ila abina minna, te kat wa nahnu usba, ñun ñoo leen ëpp, ñoo leen mag, suñu bàyyi duñu fi romb di jëfanteeg mook rakam bàyyi ñu, kon fu ñu jaar fexeel ko. Moo tax nag Yàlla ni ko amati ay doom boye boo nga mandu ci ñoom. Waaw, mandu ci ñoom, bu leen gënale benn xaleel. Benn professeur am, benn maître am daf koy jox benn preuve calcul, comme rek 1 plus 2 la ko doon jàngal, mu war ni égal 3, mu di ko jox nag ci beneen anam ni ko waaw, bu la sa papa jëndalee benn fowukaay, jëndal sa frère ñaari fowukaay, ñaata fowukaay lay doon? Xanaa égal, mu ni ko égal bataille. Waaw, mu ni ko xeex lay doon, parce que du ma nangu mu jëndal ma benn, jëndal ki ci des ñaar. Moom xool fi mu ko xool xam te kat ci école la nekkoon ñu di ko testé. Waaw, pour wax la ne xale yi kenn ku ne, waaye itam Mu bëgg itam boo yemalee njaboot gi, donte xol bi moom du leen mën a yemale, mais ci sédd la bëgg nga yemale njaboot gi yépp, muy jigéen ñi ak doom yi. Ba ca des itam mooy nga yar say doom yar bu baax. Te ñu ni yar ba ca war a jëkk mooy fexeel ba bu ko tàmmal fen. Bu leen tàmmal fen. Te ñuy tàmmal xale fen, mu ngi ci muy jooy nga ne ko noppil dinaa la jëndal tàngal. Yonent bi nee na bu noppee ba noppi te jëndoo tàngal rek kizba la. Te inna Allaha yaktubul kizbata wal kudayba. Nee na fen su ndaw sax Yàlla dina ko bind. Te mooy ni sa doom noppil ma jëndal la tàngal, mu noppi te jëndoo tàngal bi. Yàlla nee na bàkkaar la Yàlla bi. Te it nee na boo ëllëgee yaa ko tàmmal fen. Parce que danaa sama yaay waxoon na ma nangam te amul, moom it bu jógee mu di ko def nit ñi. Waaw. Moo tax yaru doom, lu tax enfance su nit moo gën a yàgg enfance su rab. Gis nga rab muy xar mi, muy bëy bi, muy ganaar gi, bu leen seen yaay juree léegi rek bu ñuy fendi commencé dox ànd ak seen yaay commencé di fori. Waaye xoolal nit moom bu juddoo foog 2 at ñuy nampal, di tette, ah, di nax, di yóbbu ci mbokk yi, kenn ku ne di ko seet. Parce que rab bi juddu rek ànd ak yaayam doxi, moom bu màggee dañ koy yeew. Nag bu mag wala xar mu mag ak béjjënam nga gis ñu ne yeewal leen ko bala moo mbëkkee. Waaye nit nag dañoo bëgg moom fan nag tolloog xar ñu di leen yeew, moom bu fa tollee ku koy yeew yi mu dem doxi soxla ñëpp. Bu nag buñ ko waajalul ci enfance boobu, moom itam bu màggee ñu yeew ko ni xar. Maanaam li nga war a sonn ci sa doom bi muy xale, boo ko ca sonnul ba mu nekk un délinquant, dem sàcc yëfu jaamur wala mu dem tooñ jaamur, bis ngay toog rek ñu indi xale bi indi ay mënut, moom itam yeew ko ni ñuy yeewee ay xar, yóbbu ko denc ko. Moo tax ñuy bëgg nag kenn ku ne sonn ci sa doom. Yonent bi di wax nag ni rahimallahu walidayni xamala waladahuma ala birrihima. Nee na bépp wayjur bu dem seet la gën a baax nga yar ca sa doom pour mu tekki, nee na bu ëllëgee Yàlla dana jël yërmandeem yépp teg ko ci yow ba ëllëg dootoo sonn. Waaw, mu ni waaye itam ku jël say doom yàq ko ba ku mu toog ku mu romb tooñ la, bu ëllëgee lu mu teg nit ñi ci tooñaat bakkaar ba, nee na bu ëllëgee yow mi ko yar lañ koy teg. Waaw, moo tax muy ñaan ñu maandu ci jabar yi, maandu ci doom yi, yar leen nag ba ñu bañ a am esprit wolof. Te mooy li wolof di yar ci doomam, diw sa doomu baay la, sa doomu baay la, bu mu la gën nangam nangam. Bu ko defee moom dootul xool ni kii kat sœuram la wala frère am la, dafay daal di rek bëgg ko xoolee wujj, ah, lu mu am mu inquiété ko, fu mu dugg muy seet lu muy dugg. Yooyu yëpp dafay sonal ak bokk. Waaw, ndax itam ku dem fekk doomu jaambur nga ne ko yaay sama xarit, di ànd ak moom suba ak ngoon, ki nga bokkal baay ba nga bokk ak moom ndey, boo defee genn wàllu loola rek muy sa xarit. Waaw, ba tax na dinaa faral di wax ne bari na ku ni diw sama doomu baay la, te fekk na du sa doomu baay, sa baaya. Waaw, am na ko ni sama doomu baay du sa doomu baay, sa baay, ndax bu dul sa baay rek mooma. Ak ki nga xam ne bu fi sa baay newatul nag mooy sa baay, boo nee sama doomu baay la da nga juum, moom mooy sa baay. Waaw, kooku moom lu mat a bàyyi xel la. Ba tax na l'islam aussi di ñaan pour que bu ñu demee nag ba ànd bi ak sëy bi mu commencé naqadi, ndax sëy boo gis d'accord dina am, waaye dañu dem it ba ñàkk a d'accord am. Mu laaj ndax dañuy tëb tëb rek bàyyente wala déet, mu ni déedéet, bàyyente waru la yombe noonu. Mooy li ñoo tuddee divorce, parce que moom la ñoo tuddee ci arab abgadul xalaali inda Allah, le mal nécessaire, ñu ni mooy divorce. Waaye Yàllaa ko may, ndax am na yoo xam ne boo amee loolu rek moo fay solution. Waaye itam Yàlla li mu gën a bañ mooy ànd ak jigéen ba ëllëg nga xëy bàyyi ko muy ànd ak keneen nga di ko xool, loolu dafay ñaw. Waaw, waaye nag am na cas yoo xam ni bu présenté woo foog séparation am. Waaw, waaye nag nee na balaa séparation bi am, ña doxoon ba sëy ba am nañu doxaat pour defare. Waaw, wa in xiftum shiqaqa baynahima fa baatu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqi llahu baynahuma.
Nee na bu fekkee dem nañu ba bëgg a ñaawoo nag, nañu woy kilifa yi yu góor yi ak yu jigéen yi, ñu waxantaane. Nee na bu ñu waxtaanee ci seen biir te nam ma def lu baax, Yàlla nee na bu dee dëgg ci ñoom rek dinaa leen fekk si ci biir defar gi. Waaw. Nee nag waaye bu ñu demee nag ba nga xam ne defar bi def nañ ko def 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 nag mënul nekk, nee na bu boobaa nag ñu jéggalante ci teraanga, waaye bu kenn ñaawal, bu kenn di wër naan lii la ma def, laa la ma def, ah lii laa ko defal, mu def ma lii. Nee na yooyu yëpp bu ci yoonu nit ñi ne comme li nga àndatu leen, nee na dencal li nga denc, mu denc li mu denc, ba kenn ku ne Yàlla wërsëgal la leneen loo yor. Waaw. Bu ko defee nag moo tax l'islam bëggul ku tëb tëb rek fase jigéen noonu ni ko fase naa la ñetti yoon. Bëgg ko, dafa bëgg nga di ko nga programmer fase bi ñetti fase yi, ndax léeg-léeg mer moo lay jàpp. Fi la mer jàpp nag boo fi fase fase mu dog ni tuuti rek mer ba jeex nag sa cofeel dellu si, fekk na ñàkk nga ba noppi da ngay rëccu. Moo tax mu ne nag da ngay fase bu njëkk bi comme genre fase yar. Boo demee ba sa mer jeex, bu sa xel dellu si rek nga dem fay li. Boo demaatee itam ba problème bi posé wu waat, nga seet seet ni nga ko war a mën a solutionné, amul solution, nee na nga fasewaat beneen fase, nee na pour fasem yar. Boo demee ba sa xel dellu si waat, moom it xelam dellu si waat, nga dem fay li ngeen àndaat. Waaye boo demee ba ñetteel ba yoon ba nag te dara baaxul, ne nag ngeen soog a jéggalante nag, waaye bu kenn ñaawal. Te nag bu boobaa wa in yatafarraqa yughni allahu kullam min saatihi. Yàlla nee na bis bu taqalikoo di am nag, booye boo ngeen bàyyi ma xel, képp ku tooñ ci yéen ñaar ca biir yëf ya, danaa la ko wan gannaaw ga. Waaw, mooy waral nga gis góor gur fase jabaram ba noppi dof complètement. Waaw, waxtu wu ne yoonu marché ba lay aw pour bëgg mu ndaw sa dee duggi marché mu mën koo gis. Waaw, wala mu toog toog lu ci yenn grand place yi pour que xam na ni fii la ndaw si jaar. Waaw, léeg-léeg it mu jaar jaar lu ca kër ga, nuyoo nuyoo la diw mu ne doon leen doon seet si rek, fekk na bopp bi dafa am leneen lu ca nekk. Waaw. Nee na daal li mu gën a bañ mooy jigéen boo xam ni mooy ñaan paseem, te it la mu ñaanee paseem du lu ñu ko def. Waaye ku ñu def nag ba mënatoo sañ nga ñaan pase, waaye buñ la deful lu ko jar nag, nee na ñaan pase nee na du sagu jigéen. Waaw, waaye la ca am solo nag mooy booy fase jigéen bi nga xam fan nga ko war a fase, parce que am na ñuy fase rek tax yooyu xam-xam amuñu ko. Waaw, ndax dañu ni booy fase jigéen na nga ko fase ci laab goo xam ne àndoo fekk moom ci diggante bi, maanaam mu indisposé ba xëy mu jeex mu sangu foofu mu laabe nag te àndaatoo fekk moom. Nee na moment bu mel noonu booy fase jigéen nga fase ko ci. Waaw, lu tax dañuy bañ boo àndeek moom nga fase ko, fekk bi nga àndeek moom mën naa am fécondation am na fi, ah doom war a juddooti, te fekk ne bi doom bi juddu fekk na nga bàyyi ko ba noppi, te nag doom di juddu fekk ndeyam ak bàyyam taqali ko metti na ci doom, moo tax mu di ko bañ. Waaw, ba ca def moo di bala mu ko wàcc war naa seet façon neexal bu ne pour neexale ko xolam ba mu toog. Bu ci fexee nag neexal yu nekk fu ne mu jaar ko fa ña war a wax wax nag te mënul nekk nag, bu booba nag mu seet nag fan lay jaar pour wàcc ko, mais bu koy wàcc na koy wàcc ci période bu mel noonu boo xam ne laab na te amu fekk moom beneen rapport. Waaw, waaye nee na itam bis bu ko wàccee it nee na kenn ku ci nekk na am lu mu suturaale morom ma. Ndax benn góor daf ni man daal fu ma jaar dinaa bàyyi sama jabar. Ñu ni ko lu ngeen jote? Na rus naa ànd ak jabar ba noppi di wax nit ñi lu ma joteeg moom di xaw yi suturaam. Ba mu ko fasee ba noppi ñu ni waaw lu mu la def ba nga fase ko? Mu ne luy sama yoon ci jigéenu jàmbur. Ah, parce que bi mu ko fasee moomatu ko. Mu ne kon jigéenu jàmbur la nag yoonam newatu ci ba muy tudd lu bonam. Xoolal loolu. Ah, Li ëpp solo rek mooy jigéen xam li ko war a jariñ. Ndax yonent bi nee na dafa sëpp aljanna fekk góor ñi ëpp jigéen ñi biir aljanna. Nee na mu laaj boromam lu tax góor ñi ëpp jigéen ñi ci biir aljanna. Mu ni ko ñaara leen tax te tere bari aljanna. Mu ni ko ñaar yi mooy lan? Mu ni ko wurus ak parfum. Man ak jigéen bu deful ci dundam lu dul rek takkaay gu mu takk ak neexu rek pour ñi ci mbedd mi xool ko, te du fas yéene defal jëkkëram benn yiw, mais boo ëllëgee du gaaw a dugg aljanna. Moo tax mu ni nag koo xam ne lii rek ay sa dund, sañse rek kese, takkaayu kese, ah faaru rek kese, ah ñenn ñi te sama yenn morom yi waxe boole ci xaw ma marine lañ koy wax xaw ma, ah façon bu nekk am na, ah waaye itam bu fekkee li war a jiitu jiitu rek, jigéen moom lépp luy wane ak jigéenam l'islam d'accord na ci ak moom. Dama yonent bi am nu mu ko tëje, te mooy li mu wax ni almaratu ida sallat xamsaha wa zakkat maalaha wa saamat shahraha wa xajjat bayta rabbiha wa ataat baalaha wa axsanat farjaha. Weeru koor du ko kafe, alalam itam yiwu Yàlla rekk la cay def. Bu ñëpp dee dem Makka mu dem ngir Yàlla ak borom. Waxuma yenn dem Makka yi de, ndax am na ajaratu yoo xam ne seenu ajaratu faf toog fiyee ko tane. Waaw, ndax itam ni da ngay dem Makka amuloo fa looy defi Makka lu dul defi prostitution. Am na dem ba Makka jël fa néeg, am ñu la fay fekk. Am na rapport yépp ñëw na, bilan yépp ñëw na. Waaw, waaye am na góor ñoo xam nit loolu daf leen di dal. Am na ñoo xam ne seenu àllaaji kenn xamul lan la, kenn xamul lan la. Dem nag monter ay dents yu dul jeex, ku la rek nga ne ko ngaññi ree ko pour mu yaakaar ne àllaaji nga, fekk na doo àllaaji. Waaw, non, fontu baaxul. Bari na ku dem ay yooni yooni yoon te fekk na yaa ngi bokk yoo xam ne la nga demee Màkka boo leen ko dimbale woon moo ëpp yool ci yow. Waaw, yaa ngi njaboot yoo xam ni demaguñu fenn, boo leen jàppale woon ñu mën a réussir. Nga dem jël la nga leen waroon dimbale ni yaa ngi koy demee Màkka pour rek nit ñi ni la àllaaji. Jeex na, say jabar kenn amu ci lu mu sol, wala ku ci ndékki tey du añ, nga romb leen fi ni yaa ngay dem Màkka, ana sa Màkka? Moo tax yonent bi nag ni koo xam ne sa julli juróom du manqué, sa weeru koor doo ko foye, sa azaka maanaam loo am ci alal ñu war ko def ci yiwu Yàlla kenn du la ci jiitu. Nee na bu Makka jotee nga dem ca na nga war a demee aj na nga war a aji. Nee na man sa jëkkër na nga ko war a mane ba du la yeb doo ko yeb. Nee na sàmm sa bopp ba góor du la foye. Nee na kii ku ko dajale ci sa bopp, nee na waxuma la aljanna, waaye nee na Yàlla nee na moo lay laajal ban buntu nga bëgg a dugge ak fan nga bëgg a loger ak noo bëgg sa dund doxe. Nee na bu boobaa dana la booleeg yeneen i jigéen yu la gën a baax ñu nekk ci say service. Xuurun aynun ka amthali lu'lu'il maknun. Waaw, ba tax na kon nag jigéen bokk ku ko tuutal rek boobu da nga xamul, ndax ki nga xam ni moo jur humanité bi, te góor gu dal jigéen a la dalal. Xamul am na kër goo xam ni ko amul woon jeeg bu la fay xaar kon sa yëpp yàqu. Waaw, wala ci am na jigéen ñoo xam ni kenn mënu leen a fay, nekk ak seen jëkkër, ñu defe ni seen jëkkër la leen di defal lu ne, ndeket ñooy defal seen bopp defaraale seen jëkkër te kenn du ko xam ci ñoom. Waaw, boo leen bu leen seen jëkkër dee jox sax mu bëgg ñu ni ko lii doy na, da nga sonn, da nga sonn, bàyyi rek dinaa débrouiller. Waaye am na ñoo xam ne day ñoom mara day tel. Waaw, indi ma yéen lii rek, lii kat xam nga ne nag doyuma. Waaw, bis bu ne waaw moom sunu ngénte la fële, waaw sama ndawtal la fële, nangam nangam, lu ne lu ne lu ne lu ne. Waaye itam ba tey moo tane xamuloon ni yow mu laaj la ko moo tane bis bu ne mu dem ci jaamur mu jox la ko, jox ko ko, ndax bul xam ci nu mu ko koy joxe, bul xam ci nu mu ko koy joxe. Ba tax na itam wax dëgg Yàlla di aar jigéen, waaye itam bëgg na am solo ci aar boobu nag moo di ñu may ko moom itam Autonomie li góor di sonn mu di ko sonn. Moo tax jigéen pour mu liggéey farata la. Waaw, l'essentiel nag mooy liggéey ba bañ a nekk occasion ci moom pour que mu yàq boppam wala mu lamb fu ne wala ku ko warul a foye di ko foye. Waaye jigéen dafa war a liggéey comme tout le monde, parce que li rijali nasibu mimma iktasabu wa lin nisaai nasibu mimma iktasabu. Jigéen dafa war a jàng. Ku war a defar péncum lëmm boo jàngul gaañ ña nga yor. Ah, jigéen it dafa war a yiw, dafa war a yaru, parce que koo xam ni ci yow la ñu war a roy, boo yàqoo di nga gaañ ña nga nekkal. Bu ko defee lépp lu baax rek na ca jigéen dugal loxoom, ba ci politique, ba ci politique. Parce que bu jëkkoon xalifa yi yonent bi daan am, ni góor ñi daan participer ci élire leen, noonu la jigéen ñi daan participer ci élire leen. Moo tax jigéen dina def politique, mais nag bu mu nekk occasion buñ ko war a yabe. Waaw, toujours lu muy dugg, muy diine, muy politique, muy enseignement, muy administration, muy lu mu mën a doon, na fexe ba personnalité am fañ ko war a yem rek lañ koy yem. Waaw, fañ ko war a yem rek lay yem. Loolu rek la ko lislaam ñaan. Ba tax na kon ci résumé bokk, loolu la ñu amoon lu ñuy waxtaane ci wàllu jigéen ñi, di leen ko bàyyiloo xel, ndax jamono bi dafa metti. Te itam gis nga mbir dana xew te ñiñ ko teg ci ñoom sax duñu xam li xew lan la. Gis nga nii jigéen ñi mel ba problème yi posé wu posé, ay tubaab ñoo ko waaj. Parce que en 1918 benn tubaab bu ñuy wax George Hardy moom moo présidé benn colloque boo xam ni la nekkoon yitte ba ci colloque ba mooy pays islamique yi daal ñu ngi avancé, rawatina pays Afrique yi. Te buñ leen bàyyee, surtout pays Afrique yi nga xam ni ñoo leen colonisé, buñ leen bàyyee diine continuer fa, dinañu dem ba dootuñu mën a téye ci ñoom, wala ñu moom leen lu ñu neex ñu def loo leen. Donc kon nag léegi la ñu war a mën a préparer pour seet fu ñuy jaar pays yooyu ba duñu gaaw yegg ci wàllu diine fa ñu war a yegg pour di ñu mën a yàqal dara. Ñu ne nag niñ ko mën a defee ci ñaari anam lay doon. Benn bi mooy nañu fexe ba jigéenu lislaam nañ ko nax wax ko leneen lu bokkul ak li ko diine sant, rafetalal ko ko nag ba nga xam ni bu ko appliqué dina dem ba mujj vertu yi lislaam bu ko def ci moom yëpp day disparaître benn par benn, te dina dem ba dootul amal kenn njariñ. Ñu ni bu ñaareel bi mooy ñu fexe ba doom yiy juddoo ci njabootu lislaam yi nañ leen di teel a duggal école, te fexe ba fi ñuy duggee école ci c'est à l'âge de 6 ans ba keroog ñuy dem université, bu ñu leen may occasion bu ñu jàngee diine. Looloo tax année scolaire bi jot, ah, nuit et jour ñu ne xale bi école ba, xale bi école ba, xale bi école ba. Vacances jot nga bëgg a occasionné pour xale bi jàng tuuti, ñu ne la colonie de vacances. Léegi nag dootoo am occasion bu xale bi demee ci daara wala mu dem jàngi dara ci diine. Waaw, léegi nag looy def yow mii borom kër gi? Doo ko xeex, doo nekk di ko xeex. Yow it wutal programme comme ñoom. Te mooy bu colonie de vacances jotee, na association islamique yeeg daayira yi def ay colonie de vacances, jël seeni doom yabal leen ci barab yoo xam ne barab bu diine la, ñu jàngal leen, tegtal leen. Ñun commencé nañ ci benn programme daaw ci wàllu mustarshidin, jël muté xale yëpp. Waaw, ñi jóge Dakar dem Mauritanie, ñi jóge Kaolack dem Gambie, ñi jóge Louga dem Mbour, ñi jóge Mbour dem Dakar, changé ko kenn ku ci nekk. Fexe ba lépp luy programme mu diine rek ci diggante boobu ñu fexe ba jàngal leen ko. Mais dañ ko doon testé, mais waajur yu bari dem nañu ba yëg ni loolu bu continuer dina leen mën a jàppale ci seen affaire njaboot. Ba tax na yooyu ñun tam ci programme boobu ñu ngi koy poursuivre pour rek dimbale njaboot yi, dimbale xale yi, ndax ñu bañ leen perdre, parce que l'islam ku fexe ba xañ ko njaboot yi rek di nga yàq réew mi.
Ah, sëriñ bi.
Waaw.
Ma ne léegi. Ci Cilmaxa.
Waaw.
Bi ma demee ci tuur boobu.
Waaw.
Mag ña dañu ma ni ñu ngi sant xale yi, ndax seeni yaay ñoo leen di laaj ay baabu sax weeg ay tahaara, ay faraidu salawaat ak yooyu yëpp xale yaa leen cay tàggante.
Wallaay. Waaw.
Te wax nañ ni ba ñuy sëy si am na ñoo xam dañ ma léeg ñoom ni ba ñuy sëy xamuñu dara.
Dara, bien sûr.
Te ñoo leen di atte tey ci diine.
Waaw, ca laa jóge. Sàllaw ci affaire tahaara. Ci la ñu def programme ba tey. Ci la ñu waxtaan ak ñoom.
Lay bu ko defee nag, gis nga, il faut que ñu bàyyi xel lu mel noonu. Moo tax yu mel ni initiative bii baax na, parce que am na ñoo xam ni lu mel ni ay jigéen dajaloo ni dañuy def gàmmu, moo ko rey leen ñoo yem, moo ko rey leen ñoo yem. Fi mu ne nii ñu ngi ciy rey seen bopp. Man jot naa ci lu dul jeex ay journaux yu jóge ci monde extérieur. Fan yi passé jot naa ci ay lettres yu day nii, ñii dañuy bind di féliciter, ñii di bind di menacer. Tout dernièrement jot naa ci une lettre confidentielle, ñu wax ni haute hiérarchie bi nekk ci franc-maçon yi nekk Paris dañu wax ni daal Sénégal li fi nekk ci wàllu diine daal intégrisme la, te il est temps pour que ñu bloqué ko. Te mouvement bi leen fi gën a inquiété ci wàllu googu mooy li ñu tuddee Moustarchidine. Un des deux, ou ñu def pression pour ñu bloquer mouvement bi, wala ñu liquider leader bi. Maa ngi journal bi, maa ngi journal bi, parce que temps yi yëpp surtout le monde ci affaire l'islam ci Sénégal rek lay wax, ak yeneen ak yeneen, yëg nañ yu bari. Waaye nag dama bëgg ñu xam ni nag Sénégal buñ ko dee dégg ba léegi diine tax mag ñee sonn ba ñu waree sonn. Cheikh El Hadj Malick, Serigne Touba, Serigne Ndiassane, Serigne Layeen, kenn ku ci nekk ruq ba nga nekk nga fexe ba yar ay njaboot. Loola kat moo jagal réew mi ba tax Sénégal ku jóg jëm si fi. Waa li defar réew nag nga ni nañ ko fa dindi, loolu mooy nañu tas réew ma. Ah, ba tax na kon diine nañ ko fi bàyyi ni mu fi mel, parce que yàqu fi dara. Ah, yàqu fi dara. Ba tax na nañu bàyyi rek ñu jéem a dimbalante, jàngal xale yi, yar leen, orienté leen, ah, aider leen rek ba kenn ku nekk, parce que bu ñu bàyyee xale yi yàqu, mais seen yaay yi duñ ko yëg, mais réew mi moo koy yëg ëllëg. Parce que toll woon na fi temps boo xam ne ci réew mi, mais àdduna xaw na tukki. Lii délinquance ci Sénégal, maa ngi ci yor benn rapport boo xam ne Nations Unies la jot la jóge ci délinquance juvénile au Sénégal. Ay xale yoo xam ne de rien du tout, de 8 ans à 15 ans, ñuy def ay yu bêtises yu day ni ñay. Ba boo demee kaso yi ay xale yu tuuti rek ñoo fa nekk. Ah, mais defe nga ni lii ku koy seetaan ba noppi mu di la neex, doo nit. Ah, doo nit. La ci des mooy affaire jigéen ñi ak njaboot gi, parce que itam dem nañ leen ba jox leen rythme boo xam ni taluñu dara lu dul ay xew. Ah, dem ba mel ni guro guro ndax bëgg xew. Waaw, guro moom xew woo dem fekk ko fa. Waaw, mais am na ñoo xam ne foo dem fekk leen fa ndax xew. Waaw, bu ñu xëyee suba ba ngoon dañuy laaj lu xew ak fu ñu war a jëm ak ñan ñoo xew la tey. Mais adduna bi amatuñu boobu jot. Wala ñëw fii gaspiller fii, yàq fii, kërëb kërëb, ah, def réception, woote kërëb kërëb, balaa un mois nga laajte ñun la ñañ doon réceptionnel tàggalikoo nañ. Waaw, ba ci gën a ñaaw nag mooy expression bi xew léegi, sëy naa ko ba génn ca. Waaw, sëy naa ko ba génn ca. Yooyu yëpp, mais il faut que nag ñu jéem a seet nuñ dimbale jigéen ñi, dimbale xale yu tuuti rek ba xam seen bopp. Ñun buñ leen fexee ba ñu xam seen bopp rek ñu bàyyi leen, léegi ñu demal seen bopp. Mais ñun soxlawuñ leen pour taalibe, parce que itam fii ñu toll ci wàllu liggéey am na leneen lu ñu tal lu dajale ay taalibe. Amuñu boobu jot lu ñuy doyee taalibe, parce que xanaa taalibe bu fekkee da nga koy dajale, ah, da ngay bëgg mu jox la dara bokk, ah, wala mu am fu mu la féete. Mais yaakaar naa Maodo li mu liggéey ci waa këram, mais ñooñu duñu lekk àddiya kenn. Waaw, ñoom kay dañuy dépenser pour nitu yàlla yi, jaamu yàlla yi baax, waaye nangu li ci nit ñi du seen programme, du seen programme. Moo tax ku ci yaakaar ne ay mbooloo laak ay taalibe la, bay boo ngeen dal. Waaw, dañ leen di orienter rek, bés bu ñu manee seen bopp ñu bàyyi leen dem ci lu leneen, parce que ñun itam dañoo war di augmenter, di dem ci yeneen étape. Waaw, bu ko defee kon nag ci cadre Moustarchidine loolu rek laa ci doon informer nit ñi pour ñu xam ko, parce que ku ne day poser question, mais fu ne question nga fay jóge. Waaw, de A à Z. Waaw, ku ne lu xale yi xewleeg lu ñu bëgg. Ah, am na ñu ciy dem bay influence naa, waaw, parce que Cheikh moo bëgg jël réew mi, bëgg ko jaarale ca ay doomam pour ëllëg mu def ko parti politique. Xoolal ma bi xalaat bu ñaaw. Man yaakaar naa ni Cheikh ñi fi toog ñëpp xam nañ ni bu soxla woon réew mi du ko jaarale ci daayira. Benn baat lay doon buy jib ñëpp di ko def. Kooku maa la ko wax, buy jib rek la mu wax ñëpp di ko def, kon du ko jaarale ci daayira. Bu ko defee kon na nit ñi tey rek, kenn ku ne, kenn ku ne, kenn ku ne. Dëgg naa benn ni def ci dem ci Serigne Moustapha, Fekk sama benn conférence ba mu jeex, mu dem ne ko ah, sa turandoo bi de góor la, waaye nag moom waxtaanam mi dafa mel ne daa bëgg a samp baay bi. Sëñ dëgg naa sëñ Moustapha jóg ni ko yaa ñeme Yàlla, kooku dafa mën a samp baayam ba di ko samp. Mu ne ko baayam Yàllaa ko samp, te fam ko samp kenn xamu ko. Waaw, kon nag moom dafa judd fekk ñu samp baayam, moom mënu koo samp. Waaw, pour wax la rek nit ñi ku ne ku ne ku ne à sa manière d'interpréter les choses. Et xoolal ma lool, ah, wax yoo xam ne yu ñàkk fayda, yu ñàkk fayda, ah, dem jaxase fii, ah, dem ci sa maam Abdoul Aziz naan waaw kay moom kay xale yi jigéen ñi ñuy jàngaloo Taysiir war nañ leen koo bàyyiloo nangam nangam. Ku ne ku ne ku ne mais ban sens? Yow yaa ngi dégg bis bu ne jigéen ñi na naddi ko ci rajo bi, ah, ñu ngay mbayoo mbay, ñu ngay way leneen, ah, ñee nga ca orchestre yi, ñee nga ca leneen, bis bu ne nga dégg ko ci rajo bi. Ah, inquiété wu la ñii di wax turu Yàlla nga ni daf lay inquiété, mais foo ko teg? Foo ko teg? Nan nañ leen ko tere? Man xanaa tere kay loo yilif nit ka. Ñun Taysiir bi kat mën nañoo ormal kenn ku ne, mais kër gi kenn ëpp ñu fi cër de, kenn ëpp ñu fi cër, parce que lii woo leen ku ko mën a def. Parce que yonent bi maa leen may fii ak 3 ans, woo leen lu nit rëy rëy, woo leen ko ndax mën na organiser Moustarchidine nii, woo leen ko. Moo tax bu ñu ormalee nit ñi nañu noppi rek bàyyi ñu nii. Gis nga lii la Serigne Cheikh waxoon kër jëmm nii, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Waaw, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Bu ko defee kon nag nañ ci ànd rek ci teraanga. Waaw, te di ko toppatoo ko parce que njariñu ñëpp la. Cheikh moomu ko, Masamba moomu, même Tijaan yi kese moomuñu ko, parce que ay murid a ngi ci biir Moustarchidine, ay chrétien ngi ci biir Moustarchidine, yëpp a ngi ci biir. Kon xanaa buñ doon naxaate ba ñuy wut taalibe kay du ñu fekk ñu gëm leneen ñu di leen dugal ci biir, mais dañoo dem ba xam ni doxalin bi mais saf na leen, ñu dugg ci biir pour defaru rek comme tout le monde. Bu ko defee nag na nit ñi tey rek te bañ di yàq yu bari ak di interpréter, interprétation yi matu ko, matu ko, kenn ku ne ak sa façon. Ah, gis naa ci daaw ko def, ñu jóge ci journée bi ñoom Mbaye Diop Sali doon def keroog waxtaan bi ma def, te nit ki di ma laaj heure julli bi. Waaw, ma di ko wax ne ko Sayyid Cheikh Ahmed Tijani de ba mu tolloo ci lu mel nii ñu fàttali ko julli ge ka ko wax def ko ne dog nga ci tariq. Mais nit ñi interprété nañ ko dem ba ci sa Maam Abdou nan ko xale bi kay li muy def day yàq sagu kër gi parce que lu day ni julli mu tere ko. Nit ñi c'est des faux problèmes. Sa Maam Abdou ci boppam moo leen gën a xam ni moom gënumaa ragal Yàlla, te xam ni la nekk souciem ci nit ñi jub moo nekk sama souci. Kon xam na ne man duma tere julli. Am te benn mbokk, benn nit ñëw di seet si sa Maam Abdou, mu ngi xaw a taw, ma sëriñ bi dafa tawat ndeysaan, ndax waxi xale bii rek moo ko feebar. Mais def nga ni lii pour wax la ni la nit ñi kenn xamul lu ñu doon, ah, kenn xamul lu ñu doon nag, nañ ñu may jàmm nag. Gis ngeen ma wax leen dara, gis ngeen ñun Cheikh Tidiane Sy la ñu gëm. Une fois pour toutes na ko ñëpp xam, moom la ñuy déglu nag. Instruction bu mu jox nag Yàlla sax bu wàccoon du ñu te génne. Ça une fois pour toutes ma wax ko nit ñi. Waaw, boye boo ngeen yem. Waaw, koo mën a doon nag, koo mën a doon dinañ la ormal, mais lii la ñu gëm. Une fois pour toutes ma wax leen ko, ku dem nag na nga ko yóbbul fa nga jëm. Waaw, ni leen xale ba nee na Cheikh Tidiane Sy la ñu gëm. Waaw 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 waaw. Te ki ku ne sañ na ko, ah, ku ne sañ na ko. Xamuloo ne nit bu la defaree ba kenn tanewu la, ñeewoo kenn, ah, kenn rombagu la, mais sañ nga ne ko nag yow laa sédd sama bopp. Te loolu Cheikh Tidiane ko def ci ñun, Masamba defu ko, ma dem ma defu ko. Amul kenn ku ni ba ma leen di tëralal bind ñun, amul kenn ku ni maa leen jàngal, amul. Amul ku ni maa leen defar ba ñu day nii, amul, amul. Ñun lépp Cheikh Tidiane yi la. Ah, moom la ma Serigne Moustapha wax keroog ni ma nit ñi dañoo feebar rek. Mu ni ma waaye lii, mu ni ma waxuma kër Maodo, waaye képp ku bokk ci l'islam bi war na laa bégloo. Mu ni parce que buñ ko xeebee rek nit ñi ñàkk. Mu ni ma ne te ndegam ñëpp cay bég masak man, parce que man lañ la tudde, ma jur la ñaari yoon. Mu ne ko nag li nga nekk rek bay boo nga nekk ci, bay boo nga bañ a fàlli nit ñi. Waaw, Serigne Moustapha ci boppam moom ko biñ ne suba la ñuy um koor. Waaw, pour wax la rek, wax la. Bu ko defee am nañ ci ay garantie yoo xam ne mooy tax li nit ñi def duñu sax.
Waaw, du ñu saf. Bu ko defee rek nag ngeen ñu góorgóorlu ci te bàyyi yu mel nii mu continuer, parce que itam leneen new fi. Waaw, ndax Serigne Cheikh nee na ku tey siirul taasu. Waaw, ku tey siirul rek taasu. Waaw, kon nag bu jigéen demee ba taasootul lu dul di tey si, mais nga ñaanal ko Yàlla rek, ah, te bàyyi ko mu continuer ci. Ah, te ku nekk ku xool xale yi xam ne xale yi mel nañu neneen nu bokkul woon ak na woon démb. Ah, loolu nag nga ñaan mu continuer rek nag. Waaye xoole ko affaire mbooloo xale bi fu mu jëm ak li muy dajale, man dajalewu ma dara, dara laa dajewul. Waaw, parce que bu ma paree ci ñoom li ma bëgg, bu ma ko amee bàyyi leen ak seen bopp dem ci leneen, parce que maa ngi yeneen préoccupation. Waaw, bu ko defee kon nag nañ ñu nit ñi rek jàppale ci liggéey. Waaw, ñu ngi jëm ci liggéey yu baree baree bari yoo xam ne ku ne war na cee jàpp. Waaw, mag ak ndaw. Waaw, ku bokk ci gouvernement, ku bokk ci leneen. Waaw, parce que façon bu ne bu ne bu ne bu ne dinañ la ko laajte. Waaw, façon bu ne dinañ ko influencer. Ñenn ñi dem bay bind ay lettre rajo ba ni nañu dénigrer Moustarchidine. Waaw, ñii dem gis ay xaleel neexal leen ni nañu bind article ci Moustarchidine. Ah, naan dañuy Tiwaawan duñu fa ziyaare, pique-nique la ñuy def. Ci Soleil lañ ko bind, Soleil lañ ko bind, mais ña ko génnee aussi daf leen neex ñu génne ko, parce que am na ñoo xam ne lu ñu jëme ci Cheikh Tidiane ak waa këram ñu sawar ci génne ko, surtout bu dee lu ñaaw. Te liñ fi def ci yiw ak lu baax Cheikh Tidiane def ko, kenn du ko gis, kenn du ko wax, kenn du ko wax. Te réew mi lu fi jag tey gannaaw Yàlla taxawaayam a ngi ci biir. Kuy wax dëgg nag waxal ko ko, mais Sénégal dañu iñaan. Waaye am na koo xam ni mënoo ko tere yegg fa mu jëm, incha Allah mënoo ko tere yegg. Bu ko defee nag ngeen wàcc nag tuuti, ngeen wàcc tuuti nag te bàyyi kenn ku ne la ko Yàlla séddi mu jël ko, du tere la lay sa cër nga moom ko. Waaw, waaw, façon bu ne gis naa ci ku ma bokkal ci même famille bi, même famille bi, même famille bi mu sant si dem ba ay boru Tambacounda dugg ci biir njaboot yi foofu, saaga sax def na ma ko, saaga sax def na ma ko, naan leen xale boobu mooy tas kër gi, lu ne mu wax ko fa. Maa ngi cassette bi. E xoolal bi ñàkk, te pourtant fu ma ko fekk teral ko, te mooma mag fuuf may maa ko raw. Waaw, da nga dul xam yenn yi lan la. Dem ba Maroc, ba Maroc war a gisee ak le ministre des affaires religieuses pour le problème de Moustarchidine, am ci bokk yi ko fa jiitu dem ni ko bu ko recevoir. Ma ñëw ministre bi wax ma ko ni ma diw moo ma doon wax ni bu ma la recevoir, mais dama ko ne yim ma doon wax, dama ko ne xanaa du kama xamoon te foire de Dakar. Xool ko mu wax ba mu jeex, mu wóor ma ni kii di wax leneen la. Mu ne loola bala ko nit a dindi ci man damay gisaat lu ko lu ma wóor. Recevoir ma, wax ak man lu bari pour wax la, pour wax la, xoolal lu ko jar ci koo xam ne fu mu la fekk teral la. Bu ko defee pour wax leen ni leen yu bari dañ ko dul mën a wax, mais ñaaw na, billahi ñaaw na. Ah, ñaaw na nag, ñaaw na loolu ko koo bokkalul àdduna sax ñaaw na ci moom, rawat na koo bokk ak famille. Wallaay xëccowul ak ñoom dara, billaay billaay xëccowul ak ñoom dara. Ba tax na kon nag gis nga na nit ñi def ndànk tuuti tuuti, parce que keroog dafa am audience ak président Abdou Diouf. Président Abdou Diouf nan ko dafa am ñu ma indil ñëw ni ma doomu Cheikh bi nee na day xëccoo yow parce que moo la ëpp mbooloo bi. Kii ban wax la? Président Abdou di ko laaj Serigne Cheikh ni ko parce que nit ñee ma ko fi indil. Ban wax la, ban wax la? Mais nit ñi yi ñuy xalaat yow daf lay reeloo sax. Waaw, parce que xalaatoo ko te amuloo jotam. Waaw, ñun ñi am na leneen lu ñu sédd lu dul di gouverner, ndax pouvoir temporel ak pouvoir spirituel fi ne. Ah, di ko wàcc sa ànd nag, ànd boo demati fekk ca borom. Comme ñoom ñoo yor temporel bi, nañ ñu bàyyi ñu yor pouvoir spirituel bi, ñu bokk liggéey bi. Mais nii rek la day. Abdou Diouf, Serigne Cheikh du ko samp, ñun ñu di ko daaneel, rus nañ ko. Ah, ñu di ko daaneel, rus nañ ko. Waaye moom itam nañu may fonkal ñu Serigne Cheikh, ndax moom la ñu am. Waaw, waaw, moom la ñu am. Waaw. Waaw, ba tax ne kon nag ay conseil rek la, parce que itam yu am na mbir bu dajaloo ba dajaloo, bu nit ñi ñëwee da nga leen di wax lu leer, ndax bu ëllëgee lu ñu dégg ñoo xam ni ndekete nii la demee. Waaw, ndax nit ñi dañ lay juger ci erreur, naan xale bi li muy wax ak Xale bi dugg na fi ak même bay bi nangam, mais bàyyi leen Cheikh. Cheikh moom bañ na ko ba lu bari du ko xam presque ci Moustarchidine, parce que Sëriñ Abdou la ñu booleel. Sëriñ Abdou moo ñuy tëral lu ñuy wax, moom lañ koy waxal, moom mooy seet lu muy wax ak Cheikh. Moo tax bi ko président Abdou waxee loolu, daf ko ne ah, xale yi di yaruma leen, seen bay Abdou leen yar, man Abdou laa yar, te yaakaar naa li ma yare Abdou moom la leen yare, te gisuma ci sama njaboot nag ku dof. Kon nag am na loo xam ne buñ ko waxee ni ñoo ko wax, te na mën a xam ndax ñoo ko wax wala waxuñu ko.